Bàcc.
Yeah.
Ba am nga machine?
Yeah, léegi am naa machine léegi.
Parce que ñi ma war a àndal yëpp foo ñu am machine, te ku amul machine rek, dégg ma téléphone day jafe.
Baru.
Waaw, mais nag après le beau temps, c'est l'arc-en-ciel, ah. Donc loolu yëfu góor la.
Kon nag looy sama gars yi.
Mais nag ci mbirum waaw, xam nga tey jii nii su fekkee ni que da ngay sa liggéey defar hamburger la, nga bëgg snap sa journée, xool li ngay def sa journée bi, ay hamburger ngay wone. Su fekkee ne que da ngay napp jën, nga bëgg wone sa journée, ay jën ngay wone. Su fekkee nag da ngay liggéey ci mbirum xaalis, soo bëggee snap sa journée, ay compte ngay am, ay élastique. Waaw, ay élastique, ay machine, genre yooyu noonu mooy feeñ. Des fois nag machine yi bloqué, nga bëgg ci dugal sa baaram, erreur ci machine bi, sa baaraam rëkk, you know what I mean, wala élastique bi dóor la, accident de travail bokkul de dagal li. Ah, sac bi génnaat de, bàcc.
Sac bi ah.
Waaw, lii moom mënta ñàkk, lii moom.
Baru.
Non, mënta ñàkk, mënta ñàkk. Foog ñu business du dëgg, foog ñu business. Heure compte jot na nag.
Ñu content.
Demal bàcc, bismillah.
Ñu génnee machine yi ah.
Waaw, non, mën nañu def kii, mën nañu def, mën nga ko contact sa loxo, mais defal ndànk balaa nga am accident de travail quoi.
Waaw, ba ma élastique kii quoi ah.
Exactement, exactly. Waaw, nañ dem. Waaye moom son compte la moom, lu ñu tàmm, lu ñu tàmm, lu ñu tàmm ci. Lii mënta ñàkk, mënta ñàkk de, lu ñu tàmm. Ah, moom entre ñaari jeunes sénégalais yuy liggéey, résultat bi lii la war a doon. Mënoon naa ko sekk ak tubaab de, waaye tubaab bi liggéeyam konte la, kii day liggéey. Ñaari sénégalais yu sérieux, nekk jeune, gëm seen bopp, di liggéey, résultat bi ay compte la war a doon. Ay ca nañ dem, bismillah, nañ dem, nañ dem, lii mënta ñàkk la, yàgg nañ ci.
Amul gaañ-gaañ.
Moytul accident de travail bi, waaye moytul élastique bi. Bàcc, yaa ngi ci élastique bi de.
Élastique pourtant moo lay
Non, def ci ndànk, def ci ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek, déet, déet, ndànk rek bàcc, ndànk rek.
Amul gaañ-gaañ ah.
Non, amul gaañu gaañu, ndànk rek. Kon jeex na, kon jeex na, kon jeex na.
Amul accident de travail.
Non, ndànk rek. Alright, léegi bàcc, léegi compté nañu premier dépôt bi ba pare, boobu noonu féete na boor ah.
Ñu jël deuxième bi ah.
Ñu jël deuxième. Léegi ban heure jot?
1h32.
Ñu ngi 1h32 du matin.
Ba léegi compte bi jeexul.
Amérique nelaw nañ, Paris yeewu nañ, Sénégal.
Dañuy waaye yeewu, ah. Mënta ñàkk. Kon comme bokk nañ dem. Ah.
Allez-y.
Dem, ah, on recommence. Da ngay moytu accident de travail bi, ah.
Élastique bi.
Élastique yeeg yooyu noonu, tu fais attention, ok?
No problem.
Waaw, voilà, ok, kon nañ dem. Mënta ñàkk. Nañ dem. Ok, bismillah. Yéen a ngi dégg son bi daal. Son bu neex. Ah, kon boog mi ngi nii. Son bu neex, ah. Xale yi, ngeen liggéey de. Wax bu bëri bi baaxul. Bu doon naa ko sekk ak tubaab de. Ay, bu doon naa ko sekk ak tubaab. Ay, sénégalais sur sénégalais, sénégalais sur sénégalais, relation yi su baaxee rek, lii mooy résultat bi. Compter ba pare di moytu accident de travail. Nañ dem. Ah oui. Kii moom, kii di compter, kii mooy Sàmb, kii sama mbokk sénégalais la. Sànq tubaab bi doon compter, kooku saraxe naa ko. Saraxe naa tubaab bi de. Yow, ñoom yàgg nañoo saraxe suñu maam yi, du dëgg? Waaw. Kon ma leen ko accident de travail. Élastique bi day fitte quoi. Ah, il est 1h38 du matin à Las Vegas. À Paris, yéen ñaar la njëkk yeewu quoi. Donc Paris naa fa dem, inchallah. Je vais être à Paris le 19 juillet. Et puis man ak jeunes yi, on va discuter quoi. Il faut que ñu waxtaan. Il faut que ñu waxtaan ci lépp. Solution am na. Solution bi tax ngeen mën a compter entre sénégalais ak sénégalais mi ngi fi. Boobu mët na. Waaw, defaral étage yi. Loolu mënta ñàkk. Voilà. Amiin. Non, Samba, barki borom Tuuba, son bi may laal ci suuf neex na. Demal de, bul bàyyi. Ah, car rapide la, demal. Comme d'habitude rek, di moytu accident de travail. C'est un peu difficile. Mais on est là. On s'accroche, ok? Donc, la leçon du jour, c'est que la relation entre Sénégalais ak Sénégalais su baaxee rek, résultat bi compter la, égal compter. Waaw. Son bi ci suuf mënta ñàkk. Bàcc demal. Fecc mënaat de, lu leer laa la wax. Ah, on s'accroche. Bàcc, li ngay tabax rafet na de.
Building bi xanaa.
Non, building bi rafet na.
Bi pare mooy dàq, mooy dàq
Non, non, mais building bi rafet na, rafet na. You know.
Building bi pare mooy dàq Ndakaaru.
Ok, allez, on y va. Et on continue. Et on continue.
Xaalis booy compter nii nga koy def. Nga jàngal gars yi, gars yi xam ne ñu compter, ñu xam ne ñu compter xaalis.
Waaw, jàngal leen, loolu mënta ñàkk.
Fi nga lam ko, mu tolloo, nga ko nii. Kii ko nii.
Leçon bi jàng na, laal ma son bi. Voilà, c'est ça. Et on continue. Ay, allons-y. Xam nga mbir bi moom, képp ku ci mën a lekk rek, ba nga xëpp suuf ci bool bi, du dëgg? Waaye képp ku ci mënul lekk rek, ba nga ci xëpp suuf. Waaye bool yee bëri. Bool yi bëri nañ de. Mana la, mana la. Mana la. Waaye encaissé neex na de. Dara du encaissé.
Encaissé rek.
Fii sax automatiquement wala am fi place wala.
Encaissé dafa neex.
Ci ginnaaw la jëm fi mu toll nii.
Non, encaissé dafa neex. Encaissé rek. Kon boog bàcc nekkal Kon bàcc nekkal si jàmm.
Gën naa yow. Kon càmm après ñu dëgg.
Kon wàccoo nañu.
Yo.
Ah, kon nekkal si jàmm ah. Jaajëfate. Non, yaa ngi cool, yaa ngi cool, yaa ngi cool, yaa ngi cool. Nekkal si jàmm, lépp rafet na.
Kër après ñu déggoo.
Ñoo far. Jaafate.